Tina ndeke yoo bu ñii dee gàmmu dee ñu ne na nga doon ras déem ba gaayee tiit ca Covid ba. Am na ñoo xam ni ndeke yoo bëgguñu woon mu jeex. Libération yéen kaay ne ma tong-tong nga jeexagul, ma nga woon it ci ministère de la Femme, ci wàllu caisse d'avance ak aide ak secours la doon tong-tongee. Ñi nga xam ni ñoo nekk ca ministère ba, ñoom ci boppam ñoo njëkk seddu def ko seddu bukki daal la nekke woon ci seenu biir. Moom daaj ba daal di xam ne lañ leen di tuumaal ñoo ko def, waaye waat ci Yàlla ne xale yi daal lañ bëggoon génnee ci mbedd ba ngir ñu bañ faa am Covid. Yéene kaay bi ne ma waaye dafa am tur yoo xam ne daanaka dañ koo multiplier ba maar day taali, te loolu nag sabab gi moom moo di daal di mën a tibb ci caisse d'avance gi, waaye tam aide ak secours yi, jël ay prestation de service ak acquisition de biens daal di koy présenté ni ki ay aide. Vérificateur yi daal di fay gis ab tibb goo xam ni maar day taali. Libération yéene kaay ne ma maar day taali, gars yi niñ caxat-caxatee sunu moomeel ci Covid 19 gi. L'Indépendant yéene kaay ne waaye dañuy wax ba sonn rek daal di bàyyi, fenn ci boppam la dul daal di mujjee, ndax gis na ni nag milliards yin fa daal di jëlee sakkan na lool. Cour bi daal di ne nii ñenn jàpp ci loxo ci poos ñuy sàcc sunu alal ci loo xam ne dañu ko waroon fajee, wala it fexe ba Covid bii duñu laal. Ñoom ci boppam ministère yi, gaa yi xam le ni ñoog seeni daasanoo ànd di roñ roñee sunu alal ñun askan wi. Fu muy daal di mujjee? Tribune yéene kaay ne bañ a mujjee fenn. Moom yoon ci boppam nee na dina dal ci seenu kaw, fay ba jeexal wala it nga dem kaso rek. Képp koo xam ne cour bi xam le na ni dangaa sàcc alal ci lii, Tribune yéene kaay ne ma justice dina dal sa kaw, soit di nga fay xaalis ba ba mat sëkk, wala it ñu daal di lay tàbbal kaso fa Yàllaahu. 24 heures yéene kaay daal di may xamal ne moom Sénégal de saa si tembe ay partenaire am dañ koo wóolootul. Rapport bii nga xam ne ci jamonoy xeexu mbas la, askan wi jël seenug dërëm ak seeni déem daal di cay dugal ngir Sénégal bañ a nekk ci guddi goo xam ne bër setagul. Alal joojee nga xam ne dañ koo dajale jox leen, alal joojee leen jël sàcc faf. Lii tax partenaire financier yu Sénégal yi nag dañoo muuma faf, mënatu ñoo wax ci jommi goo xam ne naka la nit mën a néegee nii ci askanam. Lii nag mooy dompatub néew, ndax nag partenaire la leen taxatiit moom moo di bés bu Yàlla sàkk dañ doon jot ay rapport yoo xam ni ma nga bàyyeekoo ci ministère des Finances ak bu budget, waaye tam ay équipe yu général Ndiaye. Tey jii nii wóoru te nga xam ne amoon nañ ko bitim réew dañ na de, ndax dem nan ba xam ni nag ñu néeg la ñu séqal mbir mi. Vox Populi ne ma gannaaw scandale yi ku nekk sa njàqare bopp, Mamadou Lamine Thiam, Parti démocratique sénégalais, ne man ci boppam maa gisul ab dage boo xam ne nii sa xel sax may na la ngay def lii. Ñoom ministre ci boppam ñoo war a wuyu. Cheikh Bamba Dièye ne sàcc alalu askan wi day ab tàmmeef la ci réewum Sénégal, ñu def seen alliance suk satan noonu. Lii nag ministère de la Justice moo ko mën a tas ak nguurug Sénégal. Pape Sarr LD Debout ne lii daanaka mook faatuk bakkan ñoo yem de. Ña nga xam ni ñoo ko def nag sàcc alalu askan wi dañ leen war a yóbbu ci yoon. Naka la ñu mën a bàyyee ay nit ñu amee nii liberté ci alalu askan wi? L'Enquête quotidien ne ma saa si tembe day cour ba ma nga naan niib. Société civile ne ñañu ne niib nañ leen jàpp. Mu Njaay Cissé ne président de la République Macky Sall saa si tembe day mënta dellu ginnaaw, dal ci kaw gaa yi nga xam ne sàcc nañ sunu moomeel dong. Waa Grand Place moom daal di cay samp laaj diggante DAGE yi ak ña nga xam ne ñooy ministre yi, ñan ci boppam ñoo def càcc gi. Tribune yéene kaay ne ma Léonce Zale, DAGE bu woon bu ministère de la Culture ak Communication, day ma ngay setal boppam, xam leen ni nag daanaka ñëpp chèque la leen fayee, te preuve yi ci boppam mi ngi fi di leen setal. Critique yéene kaay ne ma opposition parlementaire bi day fas nañu yéene yóbbu mbir mi ci Assemblée nationale. Neenu càcc gi ñu càcc ci Covid 19 bi du tàbbee noonu géej de. Moom Abbas Fall ne ña nga cay liggéey de, lu toll ci 700 milliards ak lu teg ñu daal di ciy profito di ko caxat caxatee di moomeelu askan wi. Fi mu toll nii nag Sénégal loxo daf fee nar a dar gémmiñ, waaye du yàgg ci fan lay doon ñu daal di koy fàtte tàbbi ci leneen. Abbas Fall ne waaye ñun ci Assemblée nationale day duñu bàyyi, daañu topp mbir mi ba fa mbaxana doonee benn. Am na ci ministre moom faw ñu jaaral Assemblée nationale, mënta ñàkk, te it justice ci boppam daañu ko woo. Abbas Fall moo xamle lu ni mel. Ci politique mi ci réew mi, Réew mi quotidien daal di jox kàddu Mamadou Diop Decroix, mu daal di ñëw ci motion de censure ba amoon ci Assemblée nationale. Moom Mamadou Diop Decroix ne loo ci mënti waxit mbir moomee, moom pouvoir bi ci boppam la gën a jariñ ko opposition bi. Tribune yéene kaay ne ma boobu waa APR ca njaayum carte ma ca Fatick, directeur bu artisanat Bamba Sarr daal di mobiliser. Walf Quotidien ne ma candidature président Macky Sall bi day saabu nu xëyee muy gën di doon dëgg ci réew mi, waaye nag lu mu metti metti, Walf ne ma moom président Macky Sall bu mu fàtte ni scandale yi day mën na gàntal candidature am bii. Tribune yéene kaay ne ma geneenu scandale a ngi nii, 67 million la ñu fekk ci compte yu Sen TV, daal dina koy furaas daal di yóbbu. Moom président Macky Sall, Tribune yéene kaay ne ma ma ngay dérouler nag ab plan d'action am nice, lépp rek ngir bëgg tàbbil géej des médias. Direct News daal di may xamal ne moom Bassirou Diomaye Faye nee na lii Bougane di victimiser wu amut. Xamal ko ni lii ngay wax yow Bougane naan waxu politique la, du politique. Bassirou Diomaye Faye ne ci comité bu vérification bi laa bokk, te redressement fiscal bii sama.
Loxo la tegu. Yow Bougane, la ngay woote naan lii politique la, dama ne da ngay victimiser wu rek, waaye daraa ci amul. Moom Direct News daal di may xamal ne D'accord SA ñoo ko xool, Régidac ñoo ko xool, Zik FM, Sen TV, D-Média, Bos SA ñoo ko xool, te la ñu xool lépp tàbbil nañ ca impôt yu cher lool. Lii bu dul politique, luy politique? Le mandat yéen kaay ne ma en tout cas diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany day fu ne ña ngi ko fay jore ay xeer. Coow la, coow la mooy liquider ab adversaire la ak nun ko mën a defee. Bu dee fii ña ngay tëj ay kontam, feneen moom ña ngi koy jiñ ne dafa bokk cib complot. L'info yéen kaay ne ma complot la am déet? Moom nit dof day daal dinañ koy aaye ab concert am. Tribune yéen kaay ne ma Aliou Sow, ministre de la culture, nee na keccet ko ca. L'info yéen kaay ne ma ak lu mën a am day ci nit dof, mënees na cee jàngee ni yàllaa nga gëneen jën gu dul keccax, ndax aaye nañ ko concert am. Askan wi ci boppam daal di koy nattal ay millions yu sakkan lool. Les Échos yéen kaay ne ma kan mooy téye club 50% préférence nationale C50 PN? Ndax nag daal dinañ fii dàqee monsieur Afrique de Vinci, Eric Copy ci boppam daal dinañ koy dàq. Ab marché boo xam ne lu tollu 100 million euro am na ko ci, moom di Vinci ci boppam daal di proposer 3 millions Ecotra. Ñu ne déeta waay, moom entreprise bi ci boppam bëgg a liggéeyal ay société yoo xam ne diggante Liban ak France la ñu daal di nekk. Moo taxit C50 PN daal dina koy tàbbal géej fa yàllaaxu, xamal ko ne mbay demal nga toog. Le Soleil yéen kaay ne ma Messi yëkkati na coupe du monde ba. Qatar 2022 la ñuy waxtaanee. Argentine daal di daan France ca tiro but, tax ba Argentine moomee saa si temba mooy champion du monde. Tribune Sport ne ak loo ci mën a wax mën koo débat, Messi daal mooy le meilleur te amul natable. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yéen roog jàmm.
Mantoulaye Thioub Ndoye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci revue de presse bi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.